Bés bu ngeen ma falee, dina leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi. Askan wi 199 000 waxtu la ca daan toftalu mooy li ci toftaluwaat tey naka di aljuma. Nu fas yéene rek ñaanal sunu xarit yi fi nekkoon, muy Edouard Ndiol Kumba, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak Aline Ndione Jacob, DJ Mike, ak ki nga xamante ne moom mooy Tidiane Anne, Oustaz Amine Donde, ak it Eva Mbaye, Mandiaye Ndiaye artiste, ak Sidi Niang ndeysaan. Ñoom ñëpp nu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm leen, ba ci El Hadji Ba. Kon nag mbokk yi, 00,37 11, 00,37 11 ci waxukaay bi, tonto ada ci jàppandal gi nag Saliou. Voilà, jërëjëf. Kon Saliou, nu ngi leen di xaarandi, mun ngeen def 00,37 11. Allo, salaamaaleykum.
E maaleykum salaam.
Waaw Karamoko, nu ngi lay ziar bu wér.
Nga la delloo ziar. E di wakk de ndokkuli.
Ndokkali ci ko ci lan ci?
E at ku bees gi di nga waaj a ñëw. Ndax tey mooy sama dernier wakk ak yow 2017.
Da ngay déménager après wala?
Et 31 décembre du ginnaaw suba la.
Waaw, d'accord. Waaw, c'est vrai, yàlla na Yàlla nangu ñaan gi, Karamoko.
C'est vrai, gënoo ma koo kam, kam naa, c'est vrai. C'est vrai, gënoo ma koo kam. Waaye di wakk de tontu Ada. Xam nga li ma gën a bañ ci dëkk bi mooy nga ñaan pour yàq.
Ñaan pour yàq, nga ñaan nit ki après nu jox la nga yàq.
Ndax da ngay gis 31 décembre, da ngay gis ku ñaani lijjanti ji, au lieu que mu def ko dépasse wala mu def ko farata pour yàq ko la. Ñaanu pour yàq na ko dëkk bi bàyyi. Ñaan pour def 31 bu nekk. Amuloo ko, nga yem ci li nga am. Nga amu mënuloo ko, nga def li nga mun. Te kenn wax ko la par la force. E mënu nañ ko nga sunu mbokku chrétien gi, waaye bu ñu nangu féete bi ci ñoom.
Waaw, xëccoo day baaxul, te nag nit ku nekk na nga koy bàyyeex la moom moom.
Jël li nga moom, jël li keneen moom baakulu. Nañu jël li ñu moom, mais ñoom nañu ànd ak ñoom gunge leen, waaye bu ñu nangu féete bi ci ñoom.
Yow Karamoko, yow nga yaakaar ne yow sa li ngay wax ni mën na régler problème boobu ci réew mi, ah wax ji nii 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 rek comme ça?
Wakkuma ko de, ndax Yàlla li mu ñu wakk yépp
defuñu ko te problème bi. Dama wakkuma loolu de, dama wakk li ma kalaat. Ku ko def ay runu, ku ko deful ay run. Sama yoon nekkul ci leneen, damay wakk sama diggante ak Yàlla. Yow nag bu fekkee ne doo wakk sa diggante ak Yàlla, wakk wakku naa fekk.
Non, foofu àggunu fa. Non, foofu àggunu fa, bu àggunu foofu, génnal foofu, foofu àggunu fa. Booy wax yow waxal peut-être li nga war a wax, waaye man la ma war a wax man dinaa ko wax, te bul xam lan laay wax.
Yow li nga war a wakk wakkoo ko.
Ma sonal.
Li nga war a wakk wakkuloo ko.
Non, non, bul ma sonal Karamoko, bu ma indil wax ju bari. Man fi mu ne sama xol neexul, bul ma indil wax ju bari.
At a ngi nii jekk na. At bi kan moo ci gën a yow fi ngay liggéey yow seen rajo googu, yow ak muñal, kenn jokku leen fulla, kenn jokku leen fayda. Li nga war a kaasi loolu la.
Waaw, mais Karamoko dee am àjjana moo dàq loo gis.
Ma ne may ma jàmm, àjjana da nga koy noyyi fii, après nga noyyi ko
fële.
Man ñii dem da toppatoo dundu ma leen de. Barki Seydina Mohamed, faalewu ma leen.
Boo amee loo kuloo nag nga kuloo ak ñooñu.
Xool man Karamoko, xool ñun boog, pour te dire ñun dañuy dox suñu dox ñun.
Ma ne amuloo fa bàjjen, amuloo fa yumpaañ, amuloo fa tanta.
Mooy yow ay waxu bàjjen ak yumpaañ ak tante yooyu nan ko bàyyi ca kër.
Ni ma gisee affaire bi et 2018 mooy gën a garaaw. Yow ak muñal du ngeen yem rek ci ñu abandonné leen, da nga leen di tekk di leen di dóori ay cours.
Waaw, kaay ma wax la nag tey loo xamul, kaay ma wax la nag tey loo xamul. Gis nga Karamoko, man ak muñal faale wunu kenn nag ku dul Yàlla mi nu sàkk. Deuxièmement, non, may ma rek, may ma rek, mais bul ma dagg.
Da ngeen di ñàkk fayda.
Ñun nu ngi am li ñuy am, nu ngi sant, te lépp lu nu am nag ci sunuy soppe, sunuy auditeur la.
Amu leen dara. Amu leen tus.
Ñun faale wunu, faale wunu nag koo xamante ne ni peut-être da nga nuy wan ay mbagg yu kawex yu nu mel. Non, dama lay expliquer, di nga ma, mais déglu ma.
Amu leen dara, man faale wu ma la, yaa ko muñal.
Non.
Yaa ko muñal koo.
Yow da nga xamul nu mu demee.
Waaye xam naa ba tàyyi, xam naa la, xam naa muñal. Ay vrai pauvre ngeen, tekkiwul dara ngeen.
Ah.
Ndax li leen kañ ci li ngeen ñàkk yëpp réewande moo leen ko kañ. Da ngeen a réew.
Non, c'est que dan mënul darngul kenn nag.
Da ngeen a indiscipliné.
Non, ñun duñu suq, duñu dunguru.
Bàyyi leen réegi.
Ma ne ñun duñu suq kenn, duñu dunguru yi kenn.
Alassane costume yu bari yi mu yor, du ngeen ko ci ñaan mu may leen?
Waaye pourquoi nuy ñaan?
Mamadou dàll yu bari yi mu yor, du ngeen ko ci ñaan mu may leen?
Pourquoi nuy ñaan Mamadou?
Ngeen sañse ko mu ñëpp.
Pourquoi nu ko leen di ñaan?
Ah.
Te pourtant ñu nax ñoom démb ba ñu ñëwendoo caaf ca wal fajir gee fi la fekk ñëpp ñun. Mais lan lañ leen di ñaane? Pourquoi nu leen di ñaan? Ñun lu nu mën a am sunu ngoro nu ko gënal nag.
Boubacar Diallo buy yëkk ngeen teel ko asandaam.
Pourquoi nuy téyel Boubacar Diallo al xola kii karama ko sa wax mi ngi bëgg a bari. Yow yaa ngi bëgg a ëppal, ah, yow yaa ngi bëgg a ëppal nag. Dégg nga li ma la wax? Yaa ngi bëgg a ëppal.
Babacar Fall buy RFM matin ngeen defar ko café, baa ngi leen rëy.
Voilà, tey nag laa lay indil nag histoire tey. Gis nga rëy googu nga wax noonu, moo tax yooyu nga doon dégg muy ay RFM matin yeex ay Burkina xaw ma fan ak fan, mais du ñu ci mën a boole parce que nit boo dee bañkat am na yoo xamante ne doo ca mën a dox.
Du ngeen dara.
Mu naan nangam ak nangam.
Lat Joor bañ, bàyyi leen di bañ. Lat Joor bañ na bañ bañ bañ, waaye raay bi am na.
Waaye ma ne xoolal, may nu sunu jàmb ñun. Youssou Ndour woo nañu fii, lu ne wax na ko, mais taxul nu topp ci ginnaaw, xam nu buntu këram nu mu féete.
Diggante ak Yàlla.
Barki yaa Rasulullaahi, boo andi woon kaamil ma waat ko fi karama ko. Ñun bu ma ne ada de, bu ma ne ada.
Waaye Ada xaram na kaw.
Ma ne oto bu fashion, kër gu fashion, dàll yi fashion.
Sëñ Saliou, tey ada yaram bi dafa tàng.
Non, du question yaram bee tàng. Ñun toppatoowun kenn. Saliou, booy tëj nga tëj, parce que gis nga waa ji nii, barki yaa Rasulullaahi, dafa am ku nekk ci ginnaawam. Lii lépp dañ ko orchestré. Man xam naa lépp yow ko, mais du ma ci boole wax. Loolu ñun dañ koy lijjanti, dañuy bañ ba xëy dee. Ki di saytaane, ñoom noo ko ne duggal wax, duggal nga attaqué leen, mais dina xam ne guerre guerre la. Duñu faalewul kenn ñun.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.